Ci sa morom. Mais aussi Kébé, Juan Branco daal def ab révélation boo xam ne maanaam amaana ñu ci bëri xaaruñu ko woon, di wax que ni yeneen avocat Ousmane Sonko yi dañ leen daal di empêcher ñu daal di s'exprimer wu publiquement. Ki leen ko def nag wala ki leen jox boobule ndogal mooy seen bâtonnier, moo leen wax que ne bu ñu exprimer ci li nga xam mooy publiquement. Soo xoolee sax ci wàllu saisir maanaam la justice bi, Cour suprême, Juan Branco sax moo ko daal di xamle.
Xam nga ñoom ba ñu gisee ñuy gaz avocat bi li di maître Ciré Clédor Ly, loolu yaakaar naa que ni ay di leen empêcher ñu s'exprimer librement wala publiquement, loolu nekkul loo xam ni loolu leen war a bett la, n'est-ce pas? Parce que gazé ba nit ki dem Europe wala France di caytu yaramam, loolu moom moo gën a garaaw foofu toog ci chaise roulante, n'est-ce pas? Ci avocat boo xam ni lenn rek mooy tooram, mooy que ni dafay défendre benn client bu ñu naan Ousmane Sonko. Tey gis nañu répression bi, maanaam bàyyiwul kenn koo xam ni da nga jege wala nga laal ki di Ousmane Sonko, qu'on se dise la vérité. Ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi parce que uniquement rek dañu gunge Ousmane Sonko wala dañu jege Ousmane Sonko wala dañu nangam ak nangam wala dañu Ousmane Sonko nangam lii nii. Xam nga lan kii Ngor soosu ba daan ànd ak Ousmane Sonko, place am bi ñu toj fii la fois passée, dem toj place am. Ay bàyyi ba guddi dem toj place am. Ba pare naan leen xam nga préfet la, xam nga qu'est-ce qui se passe. En tout cas ki nga xam ni moom moo témoigne bi, mu ni leen comme que da ngeen nekk en guerre ak ñun. Guerre na naam day saf. Li ñu naan guerre day saf mondial.
Mondial.
C'est-à-dire tey état buy fayantoo ñun la ñu am ay malheureusement. Xam nga tey bu ñu demee ba agsi fii nii, position bi nii, Sénégal yi tey, Sénégal, Afrique ci boppam commencé moom seen bopp di génn ci loxoy ñenn ñi, muy la France. Xam nga France instant bi dañu tiit. Déjà France bi nga bi taxaw naan dafay dimbali africains yi, les pays africains yi, moom moo gën a ànd ku taxaw fi mu ne nii bëgg a leb 285 milliards d'euros ci marché bi pour le moment. C'est-à-dire moom ci boppam bu taxawee nit ñi daf ñuy dimbali, daf ñu bëgg a jàppale. Alors que moo gën a ndóol ñëpp, moo gën a endetté ñëpp. Lenn fenn kese la yaakaaree loolu noonu, muy sëgg ci ressources africains yi, di ko ŋàcc di yóbbu ci réewam pour mën a taxaw financièrement. C'est-à-dire tey France moo la gën a xam ne ndeya gis nga bu ko africains yi ñëpp, bu africains yëpp moom seen souveraineté. Billaay walaay, ci kanam tuuti laa la may. Man su ma gisee étudiants yi jamono ji naan dañuy def préinscription pour dem France sax, ma France sax man da nga may jaaxal. Ak France non tant yi mu jaar nii, France ci kanam tuuti dootul mënalati boppam dara bay dimbali kenn naan daf lay fat, qu'on se dise la vérité. Déjà commencé na ko, xam nga ko dem bu bëgg a leb 285 milliards d'euros pour mën a kiiwaat financièrement. Ça veut dire que kooku ndeya instant bi taneetul kenn. Moo tax xam na ne actuellement fi mu ne nii les menaces dañu mujj tourner contre la France, te su tax amul yenn taxawaay yi du baax. Moo tax fi mu ne nii presque ma ne lu ne mi ngi koy def, ñi mu àndal ñu lu ne ñi ngi koy def, mais fermeté ak taxawaay bi nga xam ni tey ndawi africains yi am nañu ko, rawatina fii ci Sénégal tey jii, permettre na leen ñu nekk ci yoon boo xamante ni si ni bu dakkul ndeya dinañu téyewaat seen réew en main. Te loolu moom mooy solo si, loolu rek moom mooy yitte ji. Nga xam ni dañuy am ay njiit yoo xam ni dañuy taxaw uniquement pour servir li nga xam ni moom moo di seen réew, ay njiit yoo xam ni ndeya dañuy taxaw uniquement pour intérêt sénégalais yi. Ñun xam nga Sénégal, yow mën nga non fii dem demal ci kër politiciens yi, da nga fay dem fekk ay Almadies la ñuy dëkk, ay septième étage, ay kër gu am piscine, ah, da nga fay fekk vue de luxe boo xamante ni si ni ndeyaay daf lay wóor que ni kii nii li mu am amu ko ci ñaqam, mais ci xaalisu askan wi malheureusement lay defee li mu def. Mais après yaa ma gën a xam système bi, gis nga ni muy demee, bàyyi mu sedd, yaa ma gën a xam am rokki mu rokki. Après Sénégal yi ñoom di bëgg a dee, di dund ci loo xamante ni si ni mooy loolu. Moo tax loolu dafa law ba àgg fépp. Léegi nag bu ñu gisee ñoo xam ne dañu nekk menace contre loolu noonu, tey avocat Ousmane Sonko gis nañu taxawaay bu ñu am. Am na ci ñoo xam ni tey ndeya ay avocat Ousmane Sonko dañuy dem ba bëgg Ousmane Sonko, dañuy dem ba fi mu ne nii dañu nekk ay pastefiens.
Voilà.
Ci côtoyé gi ñu ko côtoyé, ci jege gi ñu ko jege. Tey mën naa ci lim kenn ku ci mel ne maître Cheikh Khoureychi Ba, moom daf ko avoué carrément, dem ba maanaam Ousmane Sonko daf ko impressionné, maanaam moom.
Ak surtout Injustice bi nga xam ni mi ngi koy dund.
Gëj na gis ku ni mel. Mais maître Saïd Larifi bi dem jël kiiwam tuddee ko Pastef, mu tuddee ko Pastef bi. C'est-à-dire tey Ousmane Sonko dafa nekk benn rotation boo xamante ni si nii boo ko jegee daf lay xëccaale. Maanaam te Yàlla Non, lu yéeme laa la wax, maanaam benn rotation la boo xamante ni boo ko jegee rek mu jël la. Lu doon loo xam ni en fait da nga koy tey, parce que Yàlla bu mooy def noonu ci nit, mooy def loolu ci doomu aadama tey. Am na ñoo xam ni dañuy bañ Ousmane Sonko, mais bu ñu demee jàkkaarloo moom léegi rek.
Am na ko mënoon dégg mu ne boo bañee Ousmane Sonko, bul déglu ay discours am.
Assane Mesere daan na wax yi ni mel naan.
Assane Mesere.
Ousmane Sonko, boo ko bañee, bul déglu discours am, mais boo ko dégloo tekk rek. Mais Ndeye Ndack sax moom wax na lu ni mel, moom ñi gënoon a contre Ousmane Sonko ci la bokk. Mais jour bi mu toogee sob sob la naan dafay déglu Ousmane Sonko.
Boobu.
Booba la ñëw jébbalu comme tout le monde. C'est-à-dire c'est du Ousmane Sonko daf leen a njabar. Du Ousmane Sonko daf leen a, maanaam dëgg gi muy wax. Te ñoom ñu yàgg a chercher dëgg googu noonu, mënuñu ko gis, mais moom la ñu dégg ci Ousmane Sonko rek tout court. Par force da ngay ñëw, bu fekkente ni dëgg tey moom moo la yitteel, dëgg moom moo la intéressé. Tey ñi contre Ousmane Sonko ñëpp ndeya, c'est parce que Ousmane Sonko menace la contre eux tout court. Mais képp koo xam ne tey intérêt sénégalais moom moo la ñor, même boo demul bokk ci moom itam, xam nga ni kii li mu nekk moom mooy dëgg. Moo tax actuellement ñoom ñu commencé di xeex képp koo xam ni dañu gis ni menace la contre ñoom. Moo tax tey avocat Ousmane Sonko yi, puisque ñoom dañu nekk benn pôle boo xam ni tey ci wàllu communication tey mën nañu leeral lu bare bare bare, rawatina ci wàllu droit tey. Ñoom ñuy génn di exprimer wu, ku ne xam ne ni du leen arrangé. Moo tax bu ñu leen mënee xañ ñu mën a exprimer wu itam, dañ koy def. Déjà Amadou Ba bu Pastef, maa ngi dégg ñu naan fort ci yooyu bay ñu naan que ñu ngi koy commencé créer benn dossier bu lourd boo xam ne parce que moom moo nekk di sensibiliser militants yi ci parrainage bi, nan lañ ci war a taxawee.
Rek moo tax ñuy wax.
Naka lañ ci war a defee. Bon, je sais pas, damay rek for nañ ko ci wéewu bay ñu ni ñu ngi koy bëgg a créer benn dossier boo wax te man du ma ko weddi. Xam naa ni su ma xëyoon suba ñu ni ñu créer nañ ko dossier itam, du ma ko weddi, parce que gis nañu taxawaay bi mu am ci li nga xam ne mooy parrainage yi, ni muy sensibiliser militants yi et tout, ni muy déjouer plan wu ñenn ñi nga xam ne dañu jóg pour mu boo Ousmane Sonko pour ni dañu koy parrainel. Li ci am ba des mooy que ni waa Pastef ñëw commencé wuñ seen ay parrainage ba tey, ñi ngi xaar signalu parti bi à ce que ñoom ñu démarré. Léegi nag képp koo xam ni dem nga di laajte parrainage ci turu Pastef itam, yow da nga ñëw pour arnaquer. Te ñoom sax jël nañu décision, jël nañu dogal porter plainte képp koo xam da nga jóg pour mu boo parti bi pour dem di laaj ay parrainage ñoom ci seen tur. Te loolu, voilà, pour man c'est extrêmement important. Même bu ñu ko attewul fii itam, bis bu ñuy demee ba am yoon yu dëgg yi taxaw rek, ñu atte ko, parce que dem nañu ba fi mu ne nii yoon bi fi nekk moom ndeyaa kenn amatu ci li nga xam ni moom mooy yaakaar. Et malheureusement c'est dommage bu ñu demee ba agsi fii nii.
Ok, bu ñu demee ba agsi fiile, ñu bëri amatuñu li nga xam ne moom mooy kóolute, wala tamit jàpp nañ ne justice bi njaaxaanaay bi nga xam ne tëddee na ko waru ko woon a tëddee. Mu nekkoon nag ci mbirum avocat Ousmane Sonko yi ak révélation bi nga xam ne Juan Branco daal dina koy def. Mu nekk nag loo xam ne maanaam ñu bëri xaaruñu ko woon. Bien vrai que ne gis nañ ne avocat Ousmane Sonko ci ëpp àddootuñu jëm ci nakati seen bâtonnier moo leen daal di xamal, moo leen daal di tere ngir ñu daal di exprimer wu publiquement. Loolu nag Juan Branco moo ko daal di xamal réewum Sénégal. Ba sax ci wàllu recours bi nga xam ne moom maître Bamba Cissé daal dina koy dugal foofu nañ ci Cour suprême, Juan Branco aussi moo ko daal di xamal Sénégalais yi, xamal ko tamit monde entier que ne avocat yi daal dinañ dugal ab recours ngir neenal la nga xam ne décision bi nga xam ne DGE daal dina koy jël ngir bañ jox Ousmane Sonko la nga xam ne moom mooy fiche parrainage bi. Ñoom nag li ni mel aussi tamit leen loo xam ne ñoom jot nañ ko mooy notification bi xam ne muy wane que ne Ousmane Sonko radié nañ ko ci liste électorale yi. Kon loolu on peut dire que ne pour le moment c'est acté. Mais nag comme que ci dëkku yoon lañ nekk, ñoom itamit daal dinañ pare saisir li nga xam mooy tribunal foofu noonu ca Ziguinchor, comme que Ousmane Sonko fa lay voté ak li ni mel ak tamit voilà fa la nekk, fa lay voté. Loolu moo war a ñu daal di saisir foofu noonu ca tribunal bi nekk ca Ziguinchor ngir neenal aussi décision bi nga xam ni daal dinañ koy jël ci wàllu radié Ousmane Sonko ci liste électorale yi. 10 jours nag la ñu am. Quant ci wàllu Cour suprême, 2 jours à 4 jours la ñu am pour que ñu mën loolu mën a génn, décision bu mën a génn, ñu mën a xam fa la ñuy taxaw. Bu dee ci wàllu foofu noonu ca Ziguinchor, 10 jours la ñu daal di am ngir décision boobu la daal di génn pour que ñoom itamit ñu mën a xam ban tànk la ñuy daal di taxawee. Bu ñu jógee foofu, dañuy daal di dem ci mbirum PUR. Ku ne xam ne ñoom ñu ngi doon xaar seen candidat aussi ñu daal di koy déclarer. Jamono ji nag daal dinañu wax exactement kan moo nekk seen candidat. Daal dinañu koy xamal li nga xam ne moom mooy Askanu Sénégal. Seen candidat bi nag mu ngi wuyoo ci turu.